Mbokk yi, asalaamaaleykum. Tey nag ñoo ñëwoon fii ngir indi leen astuce bu am solo boo xamante ni dafay faj feebar buy naan coronavirus. Bu leen fàtte que ni virus bii di coronavirus moom si poumon yi rek la mun a supporter. Voilà, foofu lay nekk, wala si gorge bi, n'est-ce pas, wala si bakkan yi, parce que bu jàllee poumon yi, donc température bi daf koy rey. Donc boo xoolee ñëpp ñu am feebar bi dañuy sëqat, wala seen xol, seen poumon yi di metti, wala ñu am problème baat, wala duy mun nooy. Léegi nag li leen indil nii astuce bu am solo la, muy xorompole. Képp koo xamante ne da nga am feebar buy naan coronavirus, utiliser le xorompole bi. Wala képp koo xamante ni tamit bëgg ngaa mucc ci feebar bii, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla, ngir jëm Rasulullaahi, na nga utiliser xorompole bi. Léegi dañuy njëkkee ci premier cas bi. Képp ku am feebar buy naan coronavirus, jëlal 4 doom xorompole nga def ko ci benn cafetière wala ci benn fenn daal récipient, nga baxal ko ba mu bax pendant 5 minutes. Saxaar boobu noonu nga ubbi sa gémmiñ ak sa bakkan yi, saxaar bi di si dugg. Incha Allah boo ko defee fii ak 5 fan di nga wér ci feebar bi naan coronavirus. Képp koo xamante ni tamit bëgg ngaa mucc ci feebar bii, da ngay jël 2 doom xorompole kese, 2 doom kese, nga def ko ci benn récipient, nga baxal ko. Boo ko baxalee ba mu bax, nga def comme noonu, nga ubbi sa gémmiñ bi ak sa bakkan yi, saxaar bi dugg ci. Loolu tam boo ko defee fii ak 3 fan, incha Allah suñu borom mun na laa muccal ci feebar bi naan coronavirus. Lii nag lu wér la, lu wóor la. Gis naa ñoo xamante ne am nañ feebar bi, moom lañuy def utiliser ko ba wér. Donc bu leen ko sàgganee, def leen ko, dina faj coronavirus, en même temps aussi daf leen aar. Xorompole vertu bu am solo la, gars yi.